Mais gars yi xam nañ ni Bou Siteu bu jugee, jeunesse bee génn topp ko. Mais yow xoola sama combat.
Bàyyil may wax nga may naan waxi jeunesse bi, dama la laaj wax bu leer, tontu ma wax bu leer.
Xoola sama combat maag Tafa Gueye 2 bi. Gise fermé laa def stade bi.
Da A Z. Dama la laaj.
Te gise fermé gëj naa am ci làmb.
Ban guichet fermé?
Gise fermé maanaam ñu tëj stade bi, ne ticket yi jeex na, stade bi fees na.
Loolu fan la am?
Mooy sama combat Ama Baldé Gris Bordeaux. Bëre naa si maag Tafa Gueye 2, jeunesse bi ñëpp génn ñëw mobiliser, ñëw topp Bou Siteu.
Waaw. Waaw. Loolu kañ la? Kañ la woon?
Le 5 mai, le 5 mai bii passé.
Mais ba léegi genre kenn nekkul di la kii tuuti di la, maanaam dangaa sedd daal.
Bii. Non, sedduma sax te parce que xam nga rek.
Dangaa ñemewul gaay yi.
Non, ankay.
Ñemewoo leen.
Non, moo ñeme naa gars yi. Yow xam nga ni Bou Siteu du delloo avance.
Ah ok, mais xanaa promoteur yi dañ la dul woo wala dañ la gëj a woo, puisque gis nañ ni léegi comédien nga gën a nekk que lutteur.
Non, du cadre comédien sax yow.
Ok.
Maanaam côté comédie lu ma war a wax dama koy wax comédie neexal, mais buñ jëmee ci affaire u làmb, affaire u jàmbaar.
Mais léegi jàpp jëlatuñ la sa sérieux, jëlatuñ la, ah bul wax waxi jàmbaar, mais léegi jëlatuñ la sa au sérieux ci làmb ji.
Ankay.
Non, léegi Bou Siteu fu mu génn dañuy reetaan. Man mi maa ngi ni mi jàkkaarloog yow, maa ngi muñ. Parce que dañoo xam ne Bou Siteu dafa neex en fait.
Barki Sëriñ Tuubaa. Mais dëgg la, mais yooyu noonu yëpp comme buñ toogee jotaay nii waxtaan nii dañuy kafooree ñu neexal ko.
Waaw.
Mais buñ jëmee ci cadre sport, foofu ñëpp dañuy gis Bou Siteu nekk jàmbaar. Fan yii demoon naa fi Abidjan, fa laa préparé sama combat yi sax, sama king boxing beeg yëpp fa laa ko préparé.
Waaw kay, waxaale nga Abidjan.
Xam nga ma dem fa Abidjan préparé fa ñëw indi physiquement. Ku xool Bou Siteu xam ne Bou Siteu ba mu fiy jugee ak ñëwam bii nii di nga xam ne am na différence. Kon xam nga ni mooy loolu te ba su ma nekkee ci géew damay wane fulla ak fayda.
Dëgg la. Dëgg la. C'est vrai.
Damay xeex, maanaam damaa mën a xeex.
Dëgg.
Damay xeex, damay bëre. Maanaam côté comédie dañuy kafoore, mais buñ jëmee si géew gi, si côté yëfu jàmbaar, Bou Siteu da maanaam da ngay gis Bou Siteu boo xam ne gaynde ngay gis.
Nga ne ma?
Non, Bou Siteu man gaynde la. Loolu jeunesse bi xam nañu Bou Siteu fulla ak fayda bi nekk si moom.
Ah d'accord.
Waaw.
Léegi Bou Siteu, sa voyage yu ñuy gis de gauche à droite, te Bou Siteu nañoo xamante dëgg nag, du ma ne mag yow ñoo yem, waaye tamit dañoo dukkure de.
Yeah.
Sa voyage yi, ah tey nga dugg Dubaï fii, ah suba nga dugg fee, bëgg nañ xam réellement lii lan la.
Ndeysaan, dëgg la. Waaw. Waaw, ndeysaan. Waaw, loolu moom lu ko waral rek muy mooy comme li nga wax léegi nii rek. Bou Siteu day kaf, day fooree, def comédie.
Mais Bou Siteu sa waaw, est-ce que
Bu defee comédie nga gis benn kilifa seetaan affaire yi kontaan.
waaw.
Te man sama dem Dubaay booba, est-ce que xam nga la moo ko indi? Comme nii rek ñuy def émission nii rek toog, gars yi laaj ma: "Yow musoo tukki quoi?" Man leen: "Non, mus naa tukki." Ñu ne: "Fan nga mus a tukki?" Ma ne leen: "Mus naa tukki, mus naa dem ngaay mexe." Benn nit nekk ba Dubaay seetaan affaire bi, ne booy bi il faut mu yéeg avion ñëw fii fekk si ma si 5 jours. Gars yi monté affaire yi vite fait ñu mën ñëw.
Ah bon, noonu la demee.
Wallaahi, te ñëwoon fa rek maanaam pour 10 jours. Ma ñëw fa, ñu liwel ma boto ku su mel ni jéeri joor ndeela automobile liwel ma boto foofu, ma foo vidéo yëpp yaa ngi ko doon gis.
Non, gis naa lépp man.
Ma te boto boobu dañ ma ko liwel suba ba ngoon gi, maanaam nekk si géej gi rek liwee boto uniquement pour Bou Siteu.
Ma ne yaa ngi doon enjoy. Moo tax man yenn saa yi je me dis que est-ce que
Fayal ma ay millions yu bari.
nekkoo di deelu fekk yaa ngi xaalis quoi, parce que yenn saa yi loolu laa.
Xam nga ñëw jëlal ma fa nag hôtel bu doy waar, hôtel boo xam te ni sama chambre foofu ñëpp doon nañ ko gis.
Non, c'était autre chose.
Nekk ñu jëlal ma fa lu seer.
Niveau bi yëg.
Waaw, dëkkal ma, yóbbu ma nag xam nga. Waaw, dëkkal ma si benn immeuble boo xam te ne képp kuy kilifa dem Dubaï foofu ngay jéem a réserver.
Nga ne ma.
Ñu réserver ma foofu noonu mooy Carlton. Képp ku xam ku yàgg a dem Dubaï rek xam nga hôtel boobu Carlton.
Ay waay, ñun bokkuñu si.
Kon xam nga ne fu ma demee ba xam ay bu ma lay wax ay Dubaï, ay Carlton. Kon xam nga ni Bou Siteu sama niveau moo dépassé yeneen niveau yi sax.
Waaw. Dépassé na ko kay.
Parce que alxuraan. Mais maa nekk Baye Fall wàccee suma bopp keroog Abidjan ba ma Eric Favre yóbbee tubaab bi. Tubaab bi dañoo toog bës toog, ñoom ñëpp toog. Tubaab bi ne ma: "Fan nga bëgg a dem? Lyon nga bëgg a dem, sama dëkk préparé foofu, wala nga dem Abidjan?" Ma ne ko: "Abidjan laa jëm." Pour man Abidjan comme Europe la mel, mais ba ma demee Abidjan, mu Abidjan mel ni banlieue bi.
Sérieux?
Parce que alxuraanu karim.
Ah bon?
Ma maanaam comme nu ma koy Abidjan, xam nga Abidjan da nga te Côte d'Ivoire mooy Abidjan ak Lyon. Mu ne ma nii Lyon wala Abidjan, ñu toog nii de ñoom bës ko, ma ne ma rek ma ne bës Abidjan laa jëm. Pour man Abidjan moo dàq sax Lyon bi mu may wax. Ma dem Abidjan, ndeke de Côte d'Ivoire mooy Abidjan. Mu tas sama yaakaar. Xam nga yooyu noonu yëpp nekk yoo xam ne ni ñàkk xam.
Bul yàq émission bi.
Te tey ji su ma xamoon dama naan ko Lyon laa jëm.
Dëgg la.
Mais ñàkk xam moo tax ma ne ko Abidjan. Pour man Abidjan Europe bu doy waar la.
Dëgg la.
Ma dem fekk fa ñag yi bëri foofu Abidjan. Xam nga Mais Eric Favre bii di ñëw moom Lyon laa jëm, bu ma waxati sax waxu Abidjan.
Dañ
Pour man Abidjan Europe la.
Kon dañ la laaj Lyon ak Abidjan.
Waaw, ak Abidjan. Mais bu waxoon Côte d'Ivoire damay xam ne Côte d'Ivoire sama niveau dépassé na Côte d'Ivoire.
Ah, xamoo woon ne Abidjan ci Côte d'Ivoire la nekk.
Xaw ma woon, barke Alxuraanu Karim.
Nga tànn Abidjan.
Ma tànn Abidjan, ne ko Abidjan laa jëm. Bës na ma non, bu doo dem Lyon. Ma ne ko non, Abidjan.
Waaw. Léegi nga bàyyi Lyon.
Ndakate Abidjan mooy Côte d'Ivoire.
Ok, léegi après nga rëccu nag.
Ma rëccu, maanaam ba ma fa demee fekk fa ñag yi, fekk comme mu mel ni banlieue rek.
Ay waay.
Maanaam mu tas sama yaakaar daal, xam nga.
Pourtant Abidjan dafa mel ni rafet na de.
Ma yàlla def nag tabaski bi fekk ma fa, ma tabaskee fa lu ma gën a metti.
Ah bon?
Tabaski bi fa la ma fekk.
Mais ci hôtel nga nekkoon quand même, luxe et tout et cetera.
Si hôtel bu luxe laa nekkoon. Hôtel bu luxe, mais bu ma génnee ci mbedd bi day mel ni comme banlieue rek laa nekk.
Yaa ngi banlieue quoi.
Affaire yi xam nga du ma neex quoi.
Waa niveau bi wàcc foofu.
Te man damay bëgg di senap, xam nga, fu nice, di senap, di gis immeuble yeeg yooyu, xam nga.
Dëgg la.
Yaa ma gën a xam, mais yooyu noonu yëpp ñàkk a xam moo tax.
Waaw, ñàkk xam moo tax.
Waaw, Eric Favre di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Mais Bou Siteu, vraiment ñu gis ne nit ku oyof nga, nit ku wàccee sa bopp, nit ku bari jàmm nga.
Ndeysaan.
Ah, affaire boobu noonu da nga koy incarné wala dafa nekk ci yow réellement depuis bi nga nekk xale ba léegi?
Ndeysaan. Non, man nag nii laa mel de. Xanaa xam nga ñu bëri sax ndeysaan, xam nga yenn saa yi dinaa am, damay am émission sax, am neneen nu ma waxee sax, ñu bëri yaakaar ne Bou Siteu noonu la mel. Te wallaay xoolal kafooree ak xam nga émission bi tey dama koy yëngal, dama koy tàngal, tey damay waxee fougue de jeunesse, tey damay bandi bandilu.
Dëgg la.
Te yàlla xam na ne wallaay Bou Siteu loolu sax nekkul ci moom.
Dëgg. Ndeysaan.
Barke Seydina, mais man Bou Siteu naturel, man kafooree laa xam nga, maanaam nitu jàmm laa quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man du ma xeex. Boo xoolee fan yii rek prank nañ ma, te sama prank bi rek yooyu xam nga mu nekk yoo xam ne léegi loolu xam nga, mais boo xoolee prank bi rek da ngay xam ne Bou Siteu mi nitu jàmm la.
Waaw. Surtout bëggoon naa si ñëw. Dëgg la, gis nañ
Moroomu góoram taxaw nan ko yow léegi, xam nga nit ñi gëmatuñ la léegi affaire comédien, koo xam sama moroomu góor taxaw sama kanam di wax te dóoruma la ku te insisté na def lu nekk, xam nga ma moral.
loolu la ñu gis quoi, moo tax ñu bari naan ragal nga quoi, ragal nga.
Non, man maa nekk nit koo xam man du ma nitu histoire.
Mais doo ragal loolu tamit, est-ce que ragaloo woon tuuti? Ñu bari loolu la ñu xalaat tamit, ragaloo woon.
Non, ragal non, du ma ragal ragal. Man ma juddoo ci banlieue bi, yaroo ci banlieue bi, jaar ci affaire dawal seret, xaw a dund tuuti affaire banditisme.
Ah bon?
Waaw, nga may wax waxu ragal. C'est que man damaa bokk ci famille bu baax rek. Damaa bokk ci famille bu baax, bokkuma ci famille boo xam te nii, xam nga, chaque jour prison, yaay jàpp bool di yóbbu prison yooyu, xam nga dama koy dawal sumay ay waajur.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais nekkul affaire yu ragal, affaire yu dara.
Dëgg la.
Yee, xam nga rek.
Comme li nga wax noonu nga ne jaar ci banditisme depuis tout à l'heure da ngay depuis tout à l'heure ci affaire xale lépp tamit xale lay daal, ñàkk xam tamit.
Waaw, maanaam comme affaire yu xale quoi. Ñàkk xam.
Est-ce que sa enfance musoo woon am quelques problèmes wala nga def loo xamante waroo ko woon def, nga am problème ak yoon, affaire yooyu noonu?
Waaw, mooy comme sama combat moom te boobu laa 2015 boobu laa gën a nekk xale sax. 2015 comme combat guy gi ak Ama Baldé, seen revanche ba. 2015 seen signature bi ci xeex boobu noonu, man lay photo woon, ma yoroon jaasi bi noonu. Te yooyu noonu yëpp fougue de jeunesse la ak yàgg a topp ay mbër yoo xamante ne nii, xam nga tey bu démb doon tey yooyu est-ce que dinaa ko def?
Dëggantaan.
Mais yooyu yëpp xelu xale, ñu jàpp ma si man ak Ama Baldé, arrêté ñu.
Nga ña fa nga def fa ñaata jour?
Ma def fa deux, ñu tëj ma 2 mois prison.
2 mois nga dund prison.
Waaw, ma dem prison 2 mois. Mais après ba ma fa génnee 2015 ba léegi si laa toog xalaat xam ni man du ma fii, moomu ma fii, waaye maanaam du ma nitu prison.
Wallaay. Dëgg la.
Te parce que dama xam ni man famille bu baax laa bokk. Waaw, moo tax ba ma si jugee ba léegi nag, ba 2015 ba léegi ñaata at laa gëj a teg sama tànk prison. Mais ba ma fa jugee dama fa tirer leçon, jàng fa, xam ni man fii du sama place.
Dëgg la.
Xam ni man lii may dund nii, man bokkuma sax fii.
Li gars yi di wax ci prison yi dëgg la, ndax foofu metti na dund bi?
Non, prison moom metti na, metti na trop. Waaw, te parce que maanaam waxuma la prison sax, violon rek ñu tëj la fa journée, waxuma la prison de.
Lan mooy loolu?
Maanaam si violon police si giri bi ñu tëj la fa toute la journée rek dafa metti.
Waaw. Waaw. Ah. Fekk defeere wuñ la daal.
Waaw, waxutuma laa nag ñu yóbbu la si kaso prison foo xam te ne dankaloo bi fees néeg.
Ah, kon yéen yow fi nga nekkoon dañ leen doon nu ñuy daan paquetage yi di leen ko dankaloo et tout ça, affaire yi xat, yow da nga dund loolu?
Waaw. Non, du mais nekkul lu yàgg comme ça, ay une semaine laa ko dund si prison bi.
Waaw.
Xam nga rek mooy loolu.
Ñi lijjanti ma, am ñoo xam ne su ma ay papa yoo xam ne ñu ngi woon si prison, ma fekkoon la fa, ñoo xam ne ñoo ma yar quoi.
Ah bon?
Waaw, ku si mel ne Pambay bu géeja, waaye jamono jooju mu ngi fa woon.
Ndeysaan.
Ñu xam ne Bou Siteu mii ñoo ko yar, kii kenn du nitu problème quoi. Kii xamul sax prison. Gars yi lijjanti ma, may liggéey si kii bi, bureau directeur.
Ci biir prison bi.
Waaw, si biir prison mooy liggéey bureau directeur. Waaw, nekk ci chambre boo xam te ne sept personnes laa fay nekkoon dool.
Ah bon?
Waaw, foofu ku nekk ak sa lal ak sa yooyu.
Foofu tamit niveau bi xaw a yéeg.
Waaw, foofu tamit sama niveau yéeg. Mais ba ma nekkee fële moom, une semaine yi maa ngi doon bëgg a dee. Paquetage bi, xam nga.
Noonu la di ñaanal Yàlla tamit ñi nekk ci kaso yi.
waaw benn salle boo xam day jël 300 personnes. Te ba léegi nii nit ñi ñu ngi koy dund si prison bi.
Ndeysaan.
Te gëm naa ne président bi ñu am, Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Te ñoom, xam nga rek, ñoom dund nañ prison, xam nañ la xew ci prison bi. Te gëm naa ne dinañ am yeneen taxawaay yuñ kii si prison bi. Waaw, xam nga rek ñu jàppale prison ndax tàngaay bi, xam nga. Gars yi dañuy soxla foofu ay matelas, ay ventilo, te xam naa ne loolu daal.
Lancer appel boobu tamit c'est important.
ñu ngi ciy lancé appel Président. Xam nga, ñu gën a taxawaat prison bi, xam nga, tabaxaat ay prison yu bees te parce que 100 mètres Waaw, 100 mètres du prison bu baax.
Parce que ñoom tamit ay Ay doomu aadama lañ tamit.
Waaw.